Salaam gars yi, ziar naa leen bu wér a wér. Bii mooy épisode 2 wu série Juma bi. Comme d'habitude, su dee seetaanoo épisode 0 bi ak 1 bi, seeni image ñu ngi noonu di feeñ ci kaw. Léegi nag ñi ko seetaan ba pare, histoire bi dina tàmbale après générique bi. Juma jëkkëram génne woon ko ca këram, toroxal ko, humilier ko, effacé ko ci kër gi, mu mel ni musu fa woon a dëkk. Li ko waraloon mooy kilo yi doolee ko woon ci moom, maanaam yaram gu bari gi mu yoroon. Juma waxtu yooyu mi ngi toogoon ci mbedd mi, jaaxle woon lool, wante tamit mu amoon ay problème yu rëy a rëy, ndaxte amul woon fu mu jëm, xamul woon ay mbokkam, amul woon xarit, teg ci ay waajuram dañoo teel a génn àdduna. Moom kenn rek la xamoon, muy Moussa di jëkkëram jooju. Saay su xalaatee liñ ko def noonu, mu tàmbalewaatoon di jooy. Chaque instant mu tourné di xool ba xam jëkkër ji dina ñëwaat jël si ko, wante gisul woon sax taqandeeram. Au contraire, dafa gisoon lamp kër gi nekkoon di fay benn par benn, ba kër gi yëpp lëndëm ñuul kuku. Ba mu gisee li ni mel, si lay doog a xamee ni ñàkk na jëkkëram jooju. Waxtu yooyu mu amoon lu ko metti lool ci xolam. Lu muy gën di xalaat trahison bu metti boobu, ay rongoñam di tuuru bari woon lool. Mbir moom noonu nekkoon seen bu daw yaram. Moom benn nit dong moo ñëwoon ci xelam instant yooyu, muy coacham boobu di Moustapha. Mu nekkoon mennum nit bi nga xam ne moom rek moo ko jugé wul woon, doon ko xool comme ki mu bokk ak, wante tamit waroon ko yar ak teggin. Si la génnee téléphone am, dugal ko ci jacket bi mu soloon, composé numéro mu woo ko directement. Waxtu yooyu guddi gi mi ngi defoon tekk, lëndëmoon lool, nga xam ni benn bruit rek nga doon dégg, muy dënnu taw bi. Waxtu yooyu mi ngi toogoon ci trottoir bi nga xam ne mi ngi tooyoon xepp. Waxtu yooyu doom ji mi ngi tëddoon ci kawam, nekkoon di nelaw. Mu wërale woon yaram bi ay yére yu bari yi mu jëlee woon ci valise am, defoon lépp lu mu mën pour aar ko ci taw bi ak sedd gi mu seddoon, teg ci seere woon ko ci dënnam pour joxaale ko tàngooru yaramam. Waxtu yooyu mi ngi teewoon téléphone bi di woote, mu nekkoon di lox lox yu mettee metti, teg ci mu doon ñaan ci xelam pour kim doon woo noonu mu décroché ko. Nga xam ne portable bi dafa sonné woon ñetti yoon dong, ci la ko coacham boobu di Moustapha décroché. Wante Moustapha déggul woon dara ci Juma lim doon wax noonu, naaf bruit dënnu yi ak jooy yu bari yu soxna si doon jooy. Moustapha ne ko: "Dugal ci sa WhatsApp nga envoyé ma sa localisation." Ba nga xamee ni Juma coupé na téléphone bi, mu defoon li ko coacham boobu waxoon. Ba mu paree, mu fomp téléphone bi ba mu set, dugal ko ci valise bi. Instant yooyu noonu mi ngi toogoon benn place waaru, kanam gi triste lool. Mu nekkoon di xalaat mook jëkkër ji fu ñu jaar yépp, doon xalaat avant Moussa di am alal ni ñu baree woon jàmm, ku ci nekk respecté woon sa morom, teg ci bëggante woon. Ñoom ñaar rusante woon ba ku daan mer ci àll ba foofu la daan yem, daanul mës a yegsi ci biir kër gi. Wante ba ñu yegsee ci seen kër gu bees googu ba teg ci ay tuuti weer yooyu, jëkkër ji tàmbale woon di soppeeku ndax ñim doon àndal. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 waxtu yooyu, nga xam ni Juma fi mu toogoon noonu mi ngi tàmbale woon di fa nelaw. Si noonu mu amoon benn 4x4 bu gaare ci wetam. Ki wàccoon noonu ci oto boobu nekkoon Moustapha. Mi ngi teewoon benn parasol, kanam gi triste lool. Mu doon dox di waaxu jëmale ci ndaw si. Juma ba mu ko gisee gëmeewu ko woon. Moom dafa doon tenter chance am rek, wante foogoon na ni waa ji du ñëw. Moustapha ba mu yegsee, laaju ko woon benn question, xoolul woon heure bi jotoon, wante tamit nekkul woon di dañ kumpa ci situation bi soxna si nekkoon noonu. Moom instant yooyu noonu kanamam mi ngi tristoon lool, mu doon sentiru naqaru ndaw soosu. Ba mu ñëwee ba ci ndaw si, mu jël valise yi dugal ko ci biir otoom. Ba bagage yi duggee, mu ñëwaat ba ci moom, may ko loxo, mu jóg, jël parasol bi aar ko ci taw bi, ubbil ko kanamu oto bi, mu dugg toog nànk. Oto bi doon daw nànk, defoon tekk ci biir. Instant yooyu noonu Juma dafa tegoon bopp bi rek nelaw, ndax rek coono gu metti gi mu dundoon ci bés boobu. Wante tamit oto bi mi ngi neexoon loolu ndugu. Waxtu yooyu doom ji tamit mi ngi tëddoon ci kawam di nelaw. Chauffage bu nekkoon ci oto bi doon wowal nànk par nànk yére yi Juma soloon. Instant yooyu noonu brise bu neex bi mu doon sentir ci oto bi, mu effacé woon jooy yeeg bépp toroxal giñ ko doon toroxal. Moustapha nekkoon di ko xool muy nelaw, mu yërëmoon ko lool, wante tamit doon wax ci xelam naan lan moo tax yenn góor yi soxor. Bañ ci tegaate ay benn waxtu yooyu, oto bi yegsi ci këru Moustapha. Mu nekkoon benn kër gu yem rafet, wante tamit bari woon jàmm. Mu amoon ay décoration.
Yu simple, teg ci bëri woon ay pot de fleur. Loolu taxoon air giñ doon nooyi neexoon ba jéggi dayo. Juma mi ngi jóge woon ci këru borom xaalis gu ngande gu rafet, mu amoon fa lépp. Wante kër gi bees gi mu ñëwoon noonu, foofu la gënoon a sentir boppam. Moustapha jël bébé bi yóbbu ko ci salle bi, tëddal ko ci benn lal bu ndaw. Mu nekkoon di ko sàng teyoon lool, mel ni doomam. Teg ci di muñ di ree. Ba mu paree ci loolu, mu yóbbu Jama ci salle bi, mu toog foofu. Indil ko kafe gu tàng jër, jox ko ko mu naan. Ci la toogee ci wetam, wax ko ne ko: "Fii duñ la xoolee comme niñ la daan xoolee ci sa kër jëkkër jooju. Bés ni ki tey di nga nekk en sécurité, te tamit fii duñ la forcer dara ci li nga bëggul. Duñ la jox ay entraînement di sonal sa yaram, te tamit duñ la xiifloo pour sa yaram wàññeeku." Moustapha ba mu waxee kàddu yu rafet yooyu ba pare, Juma ay rongoñam tàmbale waatoon di génn. Rongoñ yooyu oto woon ak lool rongoñ yu sànk sa. Mu déggaatoon li nga xam ne gëjoon na koo dégg ci àddunaam. Mu doon jooy di génnee li nekk ci xolam. Ba ñu xëyee ci suba si, waxtu yooyu ay 9 heures yooyu moo jotoon. Naaj bi génn reflété wu ci salle bi, rafet lool. Juma di doog a yeewu, am lim doon dégg mu jaaxaloon ko lool. Mu nekkoon doomam bu jigéen bi nga xam ne moo mujjoon a juddu, ñu koy wax Amina. Mi ngi toogoon ci salle bi di fo moom kese, di reetaan ca kaw a kaw. Semaine yu ci toppoon noonu, dundam tàmbale woon di soppeeku. Moom jooy yim doon jooy noonu soppeeku doon bànneex. Moustapha nekkoon di def li ko Amina ñaanoon noonu sa njëlbéen ba. Mu ko daan toppatoo, di ko jox ay lekk yi nga xam ni baaxoon na ci moom. Daan ko yóbbu salle, di ko defaral ay exercice, doon ko def nànk. Mu daan toog ak moom di lekkandoo ak moom. Duy taabul bi ay lekk ba mu fees dell. Daanu ko tere ay lekk comme jëkkër ji nim ko ko daan defee. Au contraire, daf ko daan bàyyi mu jël tempsam lekk ba suur. Ñoom seen taabul boobu ñu daan lekkee, bés bu sàkk da daan fees dell, rafet lool. Bari woon ay couleur yu rafet, ndax rek légumes yu bari yi ak fruits yi. Wante tamit amoon lépp loo mënte xalaat ci xetu baax baax. Moustapha wanoon ko ay aliments yi mu war a lekk pour nga xam ni biir bi dina wàcc rees, wante tamit dina gaaw a jeex. Daan ko jox ay cours entraînement, di ko def nànk par nànk, ndaxte xamoon na ni jigéen dafa fragile. Moom yàggoon na ci métier boobu te professionnel la ci, moo tax mu xamoon lim doon def bu baax a baax. Mu daan ànd ak moom parfois ñuy dawi ji, daan ko yóbbu fi mu daan liggéeyee, muy salle bu mag bi nekk ci capital bi. Moustapha doon def loolu noonu yépp pour rek dundalaat xolam. Moom Juma léegi kenn nekkul di ko forcer muy entraînement di jooy. Kenn forcé wu ko woon pour rek mu ñaax ay kilo ci yaramam. Lépp lim daan def noonu ci entraînement bi, moom moo ko bëggoon. Kenn forcé wu ko woon ci dara. Bési di dem, weer yi di dem, Juma soppeeku woon, gën a doon jàmbaar ci côté physique. Mi ngi tàmbale woon di wàññeeku te xamu ko woon, ndax rek entraînement yu metti yim daan def ak waa jooju di Moustapha. Mu ko daan defaral ay entraînement de boxe. Juma maîtriser woon ko lool. Daan ànd ak moom di daw li gënoon a sori liñ daan daw commencement bi. Waxtu yooyu ñu meloon ni comme ay jëkkër ak jabar, miinante woon lool, yabante, di daw, di waxtaan, di reetaan. Suñu demee ba nga xam ni pare nañ ci seen entraînement, ñu doon njëkkante di daw ca kër ga ñoom ñaar. Mu demoon ba nga xam ni Juma li mu dundoon noonu ak Moussa presque fàtte woon na ko. Mu nekkoon ci dundam gu bees gi nga xam ni kontaan na ci lool. Fu mu toll muy julli di ñaan pour du mës a yàqu. Moustapha ci côtéem moom dafa bëggoon ndaw si ba gëmeewu ko woon. Nakate moom ba mu nekkoo jàkk ci gisante bu njëkk bi, ci la ko bëggoon ci saasi. Mu nekkoon nit ki nga xam ne marié woon na, wante ba jabaram génnee àdduna la ni du mës a gisati ku mel noonu. Loolu taxoon mu focaliser woon ci liggéeyam bañ a doxan. Rawale woon États-Unis benn doomam bu góor bu ñuy wax Pape, nekk ci liggéeyam, xoolul woon benn jigéen. Wante ba mu gisee ndaw soosu di Juma, mu fàttalil ko jabaram jooju génn àdduna. Loolu taxoon mu bëggoon ko, fonkoon ko lool, yamalewu ko woon ak kenn. Wante waxu ko woon dara ci mbëggeelam, ndaxte bëggul woon mu am ak moom benn problème. Moom bés bu sàkk mu koy gis ca këram googu, loolu rek daf ko neexoon. Mu amoon benn bés Juma sangu ba set. Ni mu taxawee noonu ci seetu bi di peñe karawam, ci lay doog a seetloo ni poids bu bari génnoon na ci moom. Ba pare kanam gi mi ngi leeroon naññi, teint bi gënoon a rafet, ndax rek xel bu dal bi mu amoon. Dund gu simple gu neex gim doon dund instant yooyu, lekk gu baax gim doon lekk, wante tamit air gu neex gu féex gim doon nooy ci kër gu bees googu. Ba nga xamee ni tegoon nañ ci ay 2 weer yooyu, Juma soppeeku woon complètement. Nga xam ni ku ko gëjoon a gis ba teg ko bët doo ko xàmmee. Mi ngi amoon forme bu rafet, taayfil, teg ci rafetoon lool. Nga xam ni feetu jëkkëram jooju ñi ko doon ree ci ngandaayam, ñoom ñëpp moo leen dàqale woon forme fuuf. Instant yooyu noonu lépp lim daan sol daf ko daan jàpp. Xoolu yambar ak xoolu triste gim doon xoolee lépp dañoon na. Mu doon sentir puissance bu jéggi dayoo ci yaramam ndax entraînement gim doon def ci bés yooyu. Ñu tegaat ci ay 2 fan yooyu. Beneen côté ci dëkk bi, ci kër Moussa, mu amoon benn xew bu mag bu fa xewoon. Boobu Moussa mi ngi doon takk beneen soxna. Kër gi ñi ngi ko décoré waatoon ba mu rafet. Invité yi ñëwoon fa feesoon fa dell. Mu nekkoon benn événement bu mag a mag. Képp ki mu xamoon ñëwoon na.
Ñu feesoon dell ca kër ga pour célébrer mariage boobu. Boobu Moussa mi ngi taxawoon ci digg bi, nit ñi wër ko. Mi ngi taxawaloon ak benn soxna su rafet gi nga xam ne ñi ngi ko doon woowee Jatu. Mu nekkoon jigéen ji nga xam ne loolu la doon wër ci boppam. Sew, yam ci loxo te rafet. Mu soloon robe mariage bi gënoon a sew juma bu mu soloon, te mi ngi ko jotoon, amul woon benn problème. Moussa doon dox ak jabaram ju bees jooju, amoon mbégte lool. Jatu ci côtéem, mu doon xool invité yi di muñ di reetaan, wante mu jékki-jékki te du ko tey fas kanam gi ba mu sens. Moom ree yooyu noonu mu nekkoon di ree daf ko doon forcer dong, dara naturelu ci woon. Boobu yaayu Moussa mi ngi taxawoon jàkkaarloog ñoom. Mu nekkoon di leen xool, xolam sedd, mu amoon mbégte lool. Doon wax ci xelam naan soxna si moo baax ci seen kër gi, wante ñi ngi ko jëlee woon ci famille bu am xaalis, famille bi nga xam ni ñëpp respecté woon nañ leen ci dëkk bi. Mère bi doon wax ci xelam naan li ma bëggaloon sama doom am naa ko. Mu doon ree di wax ci xelam naan xam nga ni kii uteeg naag jabar ju modde gi ñu yore woon. Moom mi ngi doon wax loolu, wante xamul woon kim doon jàkkaarloog noonu. Xamul woon lan moo tax ay propre magam ak ay waajuram doon ko forcer mariage boobu.